Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne wi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci mbir moo xam ni ñu bari interpellé nañu ci fan yi yépp, muy livre bi Cheikh Yérim Seck bind, mu war a doon également benn film documentaire bu yaatu te mu dippee ko Macky Sall face à l'histoire, Macky Sall ci kanamu taarix. Li ñu seetlu nag mooy ñi ñuy laaj ñépp ngir ñu wax ci livre bi, jàngatal leen ko, ñaari catégorie doomi aadama lañ. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ni Cheikh Yérim Seck wax na lu leen neex lool mbaa lu leen arrangé ci téere bi, bëgg nag ku leen ko dëggalal ci benn analyse wala commentaire. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ni Cheikh Yérim Seck wax na lu leen neexul mbaa lu lëndëmal seen bopp mbaa jaxase seeni xel te bëgg ko leen ci indil ay leeral. Léegi nag, pour bañ a décevoir mbaa tas yaakaaru kenn, balaa ñuy xuus ci vidéo bi, dañ leen di xamal ni liiruñu livre bi Cheikh Yérim Seck bind, te bu ngeen ñu mayee nopp ñu wax leen lan moo tax ak lan moo ko waral. Sukkandiku nag ci ay fait, ay jëf yoo xam ni buñ ci jógee yaakaar nañ ni kenn ku nekk ci ñun dina ci jaare xam bu baax catégorie ñii di woowee seen bopp ay journaliste d'investigation, ñen ñoo ci wax te Yàlla rek tax ak Sénégal, ak ñen ñoo ci jëfandikoo seen xalima mbaa seen kàddu di ko monnaie, di ci dil ak ay yàq ay doomi aadama pour seeni propre intérêt. Lu tax liiruñu livre Cheikh Yérim Seck bii? Mooy Yàlla moo ñu ne: yéen aji ngëm yi, bu leen ab saay-saay, nasaraan naan ko pervers, indi la ab xibaar, def leen ci ndànk, gëstu leen ko. Lii diine ñu ko sant. Kon balaa ñuy lire livre boo xam ne nee nañ dañ ci joxe ay xibaar yu concerné réew mi, di ci perte ay heures de lecture yoo xam ne dootoo ko rattraper sa giiru dund, nañu gëstu d'abord ki bind mooy kan, ndax crédible na wala ndax ku ñu war a gëm la ci ay kàddu. Ba tey waxaguñ ni Cheikh Yérim Seck pervers la, donte defoon nañ wala waxoon nañ ci vidéo du benn yoon du ñaari yoon ci doxalinu Cheikh Yérim Seck, maanaam ni muy jëfandikoo lii di journalisme pour di ci business. Boobu livre ñëwagul, dara xewagul. Bi ci mujj te ñu defoon ci vidéo spéciale le 18 décembre 2021 mooy bi Ànd Sàmm Jikko Yi defee proposition de loi ngir criminaliser wàllum góor jigéen ci Sénégal. Cheikh Yérim Seck, en tant que mercenaire de la plume, ku ñuy fay alal ju bare bari ngir muy bind mbaa di wax, dafa jëloon position di défendre lobby góor jigéen yi. Donc ñun, par principe, ngëm-ngëm, en tant que ñuy xeex borom ñaari tur yi te nëbbuñ ko, jomb nañu jël suñu xaalis di ko jëndee livre koo xam ni dafay défendre góor jigéen yi ngir koom mbiru alalu àdduna. Daañu nag wax ci moom Cheikh Yérim Seck ngir sénégalais yi nga xam ne dañoo yomb nax, ay rumeur daf leen di gaaw a yóbbaale, ñu xam bu baax yan xeetu doomi aadama la ñuy may nopp ak lan mooy seeni intention. Kan mooy Cheikh Yérim Seck? Mooy ki nga xam ni nee na journalisme, wàllum tasum xibaar, aajoowul ngay sukkandiku ci ay fait, ay jëf yu kenn du lam-lamee mbaa ay preuve, déedéet. Moom dafa créer benn genre journaliste ku boppam, mooy doyloo sa xel, di imaginer, di fent lu la wóorul mbaa sax lu ñëwagul, di dugg ci xelu doomi aadama.
Livre politique yi ëpp doole ci àdduna bi, Dans la tête la tudd. Maanaam nga toog gis voilà.
Pour le Sénégalais comme aussi Yérim, je suis désolé, il peut penser que nettali sa géntu moroom.
Non, dans la tête de exercice journalistique la.
Je sais, mais je veux dire, pour beaucoup de Sénégalais, nettali gént
mais nañu expliquer Sénégalais yi nag loolu journalisme d'investigation. Maanaam nga toog jàkkaarloog Macky Sall, nga toog nga ni lan la Macky Sall di xalaat.
Mais dans la pas, mais là où je suis pas d'accord avec lui, quand tu veux faire, boo bëggee jël dans la tête de, bëgg ko def une règle universelle du journalisme, ça quand même.
Journaliste politique yi gën a mag yëpp Exercice la, du règle.
Non,
exercice la.
En faire une règle.
Donc ñi fi nekk di coow fan yi yépp wala am mbetteel ci Cheikh Yérim Seck, xëy na dañoo gaaw fàtte. Atum 2020 bii la Cheikh Yérim Seck créé benn xeetu tasum xibaar bu bees, tuddee ko Dans la tête de, nekk ci xelu diw. Lii lañu naan tappale journalistique, maanaam léegi dootu sukkandiku ci ay fee, ay jëf, mais li la sa xel may ak li nga njortu ngay wax.
Ci lii nag la Cheikh Yérim Seck nekk, te loolu dellu na ko dëggal daaw jéeg en février 2021, gannaaw ba coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr jibee. Ndax ñëpp dañoo xëyoon rek dégg ni am na xale bu jigéen bu porté woon plainte Ousmane Sonko, waaye xamuñu woon xale bu jigéen boobee mooy kan, nu mel, naka la bindoo. Léegi Cheikh Yérim Seck jamono yooyu ci ñeme yàllaam ak xeetu journalisme bu bees bi mu créé dippeeku dans la tête de nekk ci xelu diw, jël benn photo xale bu jigéen publier ko ci blogam bu ñu naan Yérim Post ne kii mooy ndaw si porté plainte Ousmane Sonko. Ndeke benn photo actrice ghanéenne bu ñu naan Jackie Appiah du jouer ci ay film Nollywood la Cheikh Yérim Seck jël ne ñu kii mooy Adji Sarr. Mu dem ba ci biir gannaaw fausse information bu rëy bii mu joxe, xam ni amatul crédibilité pour wax ci dossier bii, mu dellu ginnaaw ne coow li sax ku dul Adji Sarr ak Ousmane Sonko xamoon nu mu demee, maanaam na ci doomi aadama yi màndu.
Ak accusation bi nga xam ne moo lañu toppee Ousmane Sonko, ay la yéwén nag, ku dul Ousmane Sonko ak ndaw soosu ak Yàlla bi ñu bind xama ci dara. Dañoo waxante dëgg quoi. Keneen ku ci wax dara da ngaa wax lu la neex rek, waaw, da ngaa wax li nga xalaat rek. Mais nag aaya ji Alxuraan ne wa ma shahidna illa bi ma alimna. Nit il faut aussi ngay seede loo xam, tu comprends? Nit ñi war nañu am maandu teg aussi, toog nag déglu xool ki nga xam ne mooy àtte. Man jàpp naa ne ku dul Yàlla ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko noo xamoo ci dara, wala boog loo ci xam rek dañ la ko wax. Il faut dire la vérité. Te niñ la ko waxee, est-ce que liñ la wax moo conforme ak li am?
Lii mi ngi ko wax mars 2021 ci émission Faram Facce. Ci même émission boobu la Cheikh Yérim Seck delluwaat lu yàggaatul dara ne dossier bi lim ci xam kenn xamu ko ci.
Ok, pourtant dossier bi maa xam nga ni kenn gënu ma koo xam.
Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Kenn gënu ma koo xam ci Sénégal, kenn. Mais.
Cheikh, yow mën nga bàkku ci.
Non, xoolal, non, dama ko xam.
kenn gënu ma
Non, Xoolal dossier bi ah.
kenn gënu ma ko xam. Waaw.
Kenn gënu ma koo xam, mais duma ci wax.
Donc kii mooy Cheikh Yérim Seck. Bu doon ni dafay wax lu dul dëgg boole ci tuuti kersa am suñu complexe, amaana sax mu am luñ koy rusee. Mais Cheikh Yérim Seck dafay nar sans gêne, nekk à l'aise, du ci am benn rusukaay, di la xool ci bët te wóor na ko ni li muy wax lu dëgg. Te lii bokk na ci li gën a garaaw, ndax facilement mën ngaa nax ñi seen bopp woyof wala ñi nga xam ni amuñu woon esprit critique di ceytu ak a càmbar discours. Feneen fu ñu bëgg a taxaw mooy kañ la Cheikh Yérim Seck génnee livre bii, mooy ci veillu élection présidentielle yu 2024, parce que ñëpp xam nañ ni 2023 bi année campagne électorale yu tar lay doon, ndax ci la Sénégalais yi di xamagum wala boog di njortu kan la ñu yóbbu palais en 2024. Donc lu yenn politiciens yi, rawatina waa pouvoir, mën ci occuper médias yi, def propagande, fent ay mbir ngir tuumaal wala écarter ay candidat mbaa ñàkkal leen solo ci bëtu Sénégalais yi, dañ ko def. Te ci guerre médiatique bi, mercenaires yi ci mel ni Cheikh Yérim Seck seeni mbir daf ciy dox lool, ndax Yàlla may na leen ñu mën a bind ba noppi mën a wax, muy lu jafe ci journaliste. Donte nag seen mën bind ak seen mën wax jooje yépp ci caay-caay dong lañ koy jëfandikoo, mais pas pour luy jariñ Sénégal. Donc il faut que ñu jàngat ci ban waxtu la Cheikh Yérim Seck génn ca gàddaay ga mu ne woon. Mooy période bi nga xam ni ñoo ngi waajal 2024, maanaam élection présidentielle, moment wu élection yi mercenaires de la plume yi di duufale seeni poche, ku ne di wut ay prime. Te lii du suñuy kàddu, Cheikh Yérim Seck ci boppam moo ñu xamal ni bu ñuy waajal ay jongante, ay autorités yu féete ci pouvoir bi, d'ailleurs lim na ci ku ci mel ni Amadou Ba ki nga xam ni jamono ji moom lay liggéeyal, ñoo leen di woo ne leen jàpp leen ci, maanaam pour ñuy bind wala di wax pour benn camp gagné.
Mais Sénégal dafa tuuti ça. Yow patron de presse nga, est-ce que Amadou Ba waxu la pour nga jàpp ci wala dara? En tout cas ñi mu ko seqal ñëpp.
Déedéet, bu ñu dugal Cheikh Yérim.
Waaw, ñi mu ko seqal ñëpp. Man de, man boog. Man boog.
Voilà, ñun nekkuñu fii pour jàppale.
Man woo na ma ni ma booy, ma ne ko ah, mun ma vraiment suñu candidat bi lépp loo mën ci wane campagne am def ko, parce que dañoo bëgg mu gañ. Da nga wax bi.
Xeetu propagande médiatique yi Cheikh Yérim Seck di wax nag, li sénégalais war a xam mooy du lu gratuit. Li wolof naan mag du fecc ci Yàlla naa dee.
Ay milliards wala ay centaines de millions le pouvoir bi di génnee boole ko ci seeni budget de communication et de campagne, di ko jox ay patron de presse wala ay mercenaires yu ci mel ni Cheikh Yérim Seck mii. Ci lii la Cheikh Yérim di dund te du tey la ko tàmbali. En 2019 bi ñuy waajal élection présidentielle, 2 weer des ci, Cheikh Yérim Seck moo publié woon ci blogam bii di Yérim Post ne Ousmane Sonko dafa am ay lëkkaloo yu dangereuse yu dox digganteem ak waa Tullow Oil, benn entreprise bu nekk Londres te yëngu ci wàllum pétrole ak gaz. Cheikh Yérim Seck créé ay faux documents, def ci logoom ak lépp, ne Sonko ñii la fas yéene tayle pétrole ak gaz bu Sénégal ba xaatim nañ ay contrat ba noppi, jël réew mi moo ko tee jaay suñu moomeel. Bi ko waa Tullow Oil yégee, ci lañ publier ci seen page Twitter le 11 janvier 2019 ne mosuñoo sekk ak Ousmane Sonko ay payoor, ne document yi ñu fësal wérul, c'est du faux, signé wuñ ko, rax ci dolli anglais yi ñu ko bindee ay anglais njalaxaan la. Ñu ne seen entreprise amul bureau Sénégal wala ab ndaw bu leen fa teewal, massa mag di fa am ay licence, te itam ñoom mosuñoo jàppale kenn ci wàllum politique. Gannaaw gi Cheikh Yérim Seck baaluwul ak sénégalais yi, jéggaluwul ñu koy suivre ci nar yu tooy xepp yi mu fësal ci veillu élection présidentielle, moment yi sénégalais yi war a tànn seen ëllëgu réew ak ci yan loxo lañ koy teg. Dafa saale yëf yi, daal di koy maasaale, tourner la page, soppaliku nag doon ustaas, toog ci plateau télévision yi di waaraate jëm ci mbugalu xotti war ma doomi aadama ci pénc ak ñàkk sutura gi am ci réew mi, li wuteeg moom li muy dund.
Yonent yi sax am na ci ñoo xam ne am nañu contentieux ak Yàlla, wàllu yi dañuy tooñ Yàlla. Mais ki nga xam ne même bu fekkee ne mi ngi tooñ Yàlla, moom au moins des fois mu wax loo xam ne nii sama maas bu sàggan ki ñu ngi ciy jàng dara ci diine. Boo ñëwee yàq seen der ba man mi sama maas gi sa découragé ci ñooñu, découragé ci diine ji, léegi yow lan ngay yokk? Lan ngay yokk? Lan ngay yokk? Vraiment lan ngay yokk? Parce que xam nga Sénégal, et puis man lan moo ma jaaxal, c'est l'un des rares pays au monde boo xam ne nit day xëy suba ba ngoon di lijjanti kan mooy tëdd ak kan. C'est-à-dire loolu vraiment pour man problème sous-développement non, mais c'est vrai.
Non, là, tu as Ay
C'est-à-dire que nit société bu développé, société bu développé, société bu développé, nit ñi dañoo war a dépasser kan mooy tëdd ak kan diggante góor ak jigéen. Il faut nit ñi am esprit gentleman. Ku ne yaa ngi def loo xam ne nii ñaanoo Yàlla mu feeñ. Bu ñu kenn damm fii, kenn mënu fi jox leçon kenn, nañu arrêté. Je ne conçois pas nga tàpp benn nit pendant des semaines, lu de nga wax ko ci moom, mais pour lan? Pour lan? Fii képp ku Yàlla xëyoon suba weer ni weeri mbalaan mi mu la suturaal, am na ñu lay nuyu ñoo xam ne dootuñu la nuyu. Donc dañu suturaalante. Dëkk bii nañu dal, nañu yem.
Donc kàddu yi yaakaar nañ ni jarul sax commentaire, firnde la ci hypocrisie naafequ Cheikh Yérim Seck, maanaam lu mu wax yeggul ci xol bi, ci discours layam. Même jëmm ji toogoon ci plateau télévision en janvier 2022 di ñaawlu ak a waar jaam yi ci ñàkk sutura ak di weer doomi aadama ci li muy def digganteem ak Yàlla kenn fekkewul. En janvier 2023 moo génne ab livre, créé benn histoire ni opposant bi mu tuumaaloon en 2019 ci affaire Tullow Oil, ba gannaaw gi Yàlla leeral lépp. Tey mu ne opposant boobu noonu dafa doon sekk ku jigéen ba Macky Sall yëg ko bàyyi mu sedd, bind ko ca téere loo xam ne du nax saay abadan, ay génération ki génération dañuy ñëw di ko liir. Donc élément yi ñu leen won ci Cheikh Yérim Seck, te mënoon nañ leen joxaat yeneen ak yeneen yu bare bari, moo tax ñu ne leen amuñu temps wu di jënd masamaak di liir livre koo xam ne Yàlla du ko boole ci les pervers, saay-saay yi nga xam ne buñ la indilee xibaar boo ci mënul màndu gëstu ko ba noppi, ndax seeni pexe jubul, ñi gën a yées ci jaam yi lañ bokk. Kon taxa solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.